العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, mbokkum jullit, bari na loo xamante ne de dañ koy def ci ay jëf yu baax, waaye am na yoo xam ne ñu bari ci ñun dañ koy sàggane ci 10 fan yi nga xamante ne moom lañ nekk. Bokk na ci yooyu nga xamante ne ñu bari dañ koy sàggane mooy rafetal jëme ci ay ñaari waajur. Rafetal jëme ci ay ñaari waajur di mbir mu am solo moo xamante ne nit ki war na cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Umar ibnul Xattaab, benn waay dafa mosoon ñëw ci moom ne ko: "Man de dama am yaay joo xamante ne yaay ju màgget la, ba du def dara, du faj aajo, benn aajo, lu dul ne man maa ko boot, daal di ko yóbbu, mu daal di faj aajo ba. Ndax matal naa ak xam?" Mu ne ko: "Déedéet, ndax moom daf daan def loolu ngir yow te bëgg nga dund, bëgg nga des fi. Yow nag yaa ngi koy defal loolu, bëgg mu daal di tàggoog yow." Loolu mu nekk loo xamante ne lu am solo la ci ñi nga xamante ne mooy yaay yi, ñu bàyyi leen xel bu baax ci li nga xamante ne mooy 10 fan yi, di rafetal di jëme ci ñoom, di góorgóorlu, même bu dee lenn di ko jox, di ko jox guddi gu nekk, day doon lu am ne lu am solo la. Di wax wax joo xamante ne ju sell la, di ko jëmale ci ñoom, lu am solo la. Buñ nekkee ne dañoo génn àdduna itam, ngay fexe di jokk seeni wëllëre, di jokk seeni wëllëre, te itam di leen ñaanal, bul fàtte di leen ñaanal ci 10 fan yi. Waaye naka noonu itam ci yi nga xamante ne mooy sunu baay yi, na nga xam ne boo demee ba mën li nga mën, wala nga am li nga am tey jii, daa am koo xamante ne moo la tegoon ci yoon, dimbali la, taxawu la, di la dundal, di la defal lu bëree bëree bëri, moom mooy sa papa. Kon bu ko fàtte moom itam. Kon rafetal jëm ci ñooñu nga xamante ne ñoom ci sabab ci ñëw àdduna lu am solo la, buñ ko fàtte, ndax kat doon na loo xam ne lu mënta ñàkk la ci 10 fan yi. Te ndax Borom bi subhaanahu wa taala ba mu waxee ñu jaamu ko, li nga xamante ne moom mooy topp ay ñaari waajur la ci teftal, mu di lu am solo. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.